Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mawizatun wa irshadun. Ha huwa ihsaanu mawlaakum ayu al-usaat. Man aqbala ilayhi talaqaahu min baid, wa man a'rada anhu naadaahu min qarib, wa man taraka li ajlihi a'taahu fawqa almazid, wa man araada ridaa'u araada ma yurid, wa man tasarrafa bi xawlihi wa quwwatihi alaana lahu alhadid, wa man taraka shay'an lillahi azza wa jalla awwadahu llahu xayran min wa min jinsihi. Lamma aqara nabiyu Suleymaanu alxayla gadaban lahu ishaqalathu an zikrihi fa araada an la tashqulahu marratan uxra acaadahu anha matna riix. Walamma taraka sahabatu diyaarahum wa xarajuu minha fi mardatihi acaadahum anha an mallakuhum addunya wa fatahaha alayhim. Lamma ihtamala Yusufa as-siddiqu dayxa sijni shakara lahu dhalika bi an makkana lahu fi l ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Tey dañoo indi benn dénkaane ci bisu àjjuma bi. Xëy na soxla yi ñooñu xawoon a tëngëm, waaye léegi ragal naa ne soxla yi jeex na tàkk. Bu jeexul tàkkit, soxla yi tere ñu jàngaleeti ñaari téere yooyu muy uqa ak alxuraan bi moom xëy na jeex na tey. Tey nag àjjuma la, moo tax ñu dugal mawisatun wa irsaadun. Njël beenug wax ji def ne ha huwa ihsaanu mawlaakum ayu al uzaat. Jàpp leen, mi ngi nii, lii mooy rafetal ak seen boroom, sunu boroom, nun ñi nga xam ne ci mooy ko lañ dëkk. Lii mooy rafetal ak sunu boroom, ñun ñi nga xam ne ci mooy ko lañ dëkk. Rafetal gu njëkk gi mooy man aqbala ilayhi talaqaa'u min ba'id. Képp koo xam ne danga daw jublu Yàlla, daf lay gàttandu bu ca ba nga fëxee rek. Fu sori ngay tollu rek mu daw mu gàttandu la, du bàyyi ba nga jege ko mu door laa gàttandu. Ku daw jëm ci Yàlla suñ boroom, Yàlla daf lay gàttandu ci fu sori, bala ngaa sonn fekk gàttandu na la. Wa man arada anhu naadaa'u min xarib. Koo xam ne wan nga ko ginnaaw, dëddu ko itam, dina la woo ci woogu jege ngir bëgg nga dellu siwaat ci moom. Wa man taraka li ajlihi ataa'u fawqa almasid. Képp koo xam ne kii ba nga dara ngir jëmmam, Yàlla jox la ba jox la lu ëpp tegandaay. Dalay jox ba wis la, ba wisaataat la, dalay jox, defaral la jox ga, defaraat ko. Loolu mooy fawqal masib. Ku bàyyi dara ngir Yàlla, Yàlla jox la loola, tegal la ca leneen ak leneenaat. Wa man araada ridaau araada ma yurid. Képp koo xam ne lépp looy def ngërëmal Yàlla rek nga ciy ut, loo jublu rek Yàlla def ko. Na am mu am, bum am du am, di def ngir di def, di def, di def lépp looy def jublu ca ngërëmal Yàlla moo koy maye. Man koo xam ne kii danga bëgg ngërëmam ci lépp looy def, loo namm rek Yàlla def. Wa man araada ridaau araada ma yurid. Ku bëgg ngërëmal Yàlla ci lépp looy def, loo jublu Yàlla def loola. Wa man tasarrafa bi xawlihi wa quwwatihi alaana la ul hadid. Koo xam ne booy jëfandiku ci pexem Yàlla ak kàttanam ngay jëfandikoo, ak weñ sax boo ko jàppoon munoo ci sa kanam. Wa man taraka shay'an lillahi azza wa jalla awadahu xayran min wa min jinsihi. Lépp lu waay bàyyi te bàyyiwoo ko ngir dara, danga koo bàyyi ngir Yàlla kese tax nga bàyyi ko, Yàlla dina la jox lu gën loola fuuf, gën lépp lu loola xeetool. Moo tax as gor bu dee xëccoo lu mu yaakaare ñariña nga ca Dem ba xam ne xëccoo bii kat mën naa jur ay lor, mu bàyyi ngir Yàlla. Bu bàyyee ngir Yàlla, Yàlla dina ko jox lu gën la doon xëccoo, gën fuuf sax lépp loo xeetoo ak loola. Xam nga ne suñu maam Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, ba mu takkee xare nara dajeek tubaab bi, te mu wóor ko ne bu demee dee moo ki bokkam, te mu fekk Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, da ko ne bàyyi lii, nu jox la lu gën lii ak lépp lu ne lu niroog lii. Bu fekkonte ni bàyyi woon na loola, tekki jàjj ya, dindi fetel ya, toog fa moom, dina ko defal lu gën dee fa déqali. Donte dee fa déqali sàmm sa ngor la, waaye kon dina am lu gën loola fuuf. Mu dellu wax ne wa man taraka shay'an lillahi azza wa jalla awadahu llahu xayran min wa min jinsi i. Ku bàyyi lenn ngir jëmmi Yàlla, Yàlla jox la lu gën loola ak lépp lu mel ni moom. Mu joxe ci misaal, daldi ne lamma aqara nabiyu u Suleymaan alxayla gadaban la u ishtaxalat u an zikrihi fa araada an la tashqula u maratan uxra aada u min amat na riix. Mu ne benn misaal a ngi nii bu lay won ne ku bàyyi lenn ngir Yàlla, Yàlla jox la lu gën loola. Yonent Yàlla Suleymaan, ba ko fasam ya naree dox digganteem ak jaamu Yàlla ca tàkkusaan, mu cor fas ya ngir mer, te mer ma du dara lu may meral Yàlla ci li tax fas yi dox digganteem ak jaamu Yàllaam. Yàlla daf koo defal fasu ngelaw, mu di ca naaw ànd ak gaayam, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan, te bu njëkk ci ay fas rek la doon war. Kon ku woon gannaaw lenn ngir Yàlla, Yàlla jox la lu gën loola. Wala ma taraka sahabatu diyaara um wa xaraju min a fi mardatihi aada um an malaka umu dunya wa fataha alayhim. Sahaaba yi tamit, ba nga xamee ne bàyyi nañ seeni kër, gàddaay dem ci ak tuburanke, Yàlla def leen ko wutale ñu ubbi àddina, lislaam daj fépp. Ñoom Màkka rek lañ bàyyi woon dem Madina, waaye seen diine jooju jóge na Madina tas ba ñëw Sénégal, dem na fépp. Genn kenn ku ne génn kër nga bàyyi woon, waaye la taxoon nga bàyyi kër ga daj na fépp. Abubakar Siddiq Màkka la bàyyi woon dem Madina, waaye ba léegi mbay yaa ngi ne gàññ. Mu daal di wéy ni la maxtamala Yusufa Siddiqu dayxa sijni shakara la u dalika bi an makkana la u fil ardi yatabawu mina shesha. Yonent Yàlla Yusufa, ba nga xamee ne muñ na xat-xati kaso ba ak nattu yi ca biir, ba Yàlla sant loole te gërëm ko, da ko caawal ba ti génne ko ca biir kaso ba, def ko buur muy bëngiir ci ko suuf, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan. Kon mbokk yi, lépp lu waaye di jàpp na Yàlla tax, lu muy bàyyi na Yàlla tax. Loo jàpp te Yàlla tax, mu yokkal la ca lu gën loola. Loo bàyyi te Yàlla tax, mu jox la loola ak lépp ba noppi jox la lu gën lépp lu niroog loola. Incha Allahu, bu beneen yoonee danañ jàll ci man man yooyu ba man yi jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.